Dafa mel ni da ngay wax ne Sénégalais yi ñi nekk ci biir réew mi, suñu bëggee benn Ousmane, boo génnee bitim réew da nga koy bëgg fukk. Waaw, maanaam ngëm-ngëmu diaspora bi ci Ousmane dafa jéggi dayo. Maanaam amatuñu sago ci moom. Te mbëggeel gi dafay màgg, day yokk. Xam nga, dama jàpp ne dama mës a laaj Ousmane benn question. Ma ne ko: yow, boo gisee nit ñi nii di sonn, di rëg-rëgi, ndax yow nooy def? Mu ne ma: man sama yaram day daw. Dama naan dëgg-dëgg affaire bi daf may jaaxal, man lii mérité wu ma ko. Dégg nga? Après ñu waxtaan ci biir, am yeneen yu ma wax, ma xam ne ma bokk ci, ma jàpp ci li ma ci tënkee mooy moom ci boppam sax mbiram da koo dépassé. Maanaam Ousmane Sonko moom ci yow ni ngay waaroo ci mbiram, moom noonu lay waaroo ci mbir mi.
Naan nite la nag.
Xam nga mbir mi, C'est-à-dire que mbir mi, man toujours dama naan mbiru Yàlla la.
Du seer de. Ak moom doon sàcc mango.
Imam Dama.
Waaw, donc mbir mi.
Lui, yaa ngi
Mbir mi mbiru Yàlla la. Xam nga.
Est-ce que xamantewul woon ak Ousmane avant?
Non, ñu bokk yaroo si.
Yeb na ko de, yeb na ko de.
Kooku beneen émission la kooku.
Ñu bokk yaroo si bi.
Kooku beneen émission la.
Toolu pas demi tour te la jëlee ndigam li.
Est-ce que amul
Kon mango dafa daan woon ci garab.
Dañ doon sàcc mango toolu pas demi tour.
Alors
fa la jëlee ndigg.
Fa la jëlee ndigam li. Loolu maa leen ko may ngeen xam ko.
Alhamdulilah.
Imam woyee la.
Waaw, kon ñu xam ne ndigg li lu yàgg la. Waaw, kon yow jërëjëf ci information bi nga jox nit ñi. Kon ndigg li moom, feebar bi moom am na moom. Donc kon ñu daan dàq naan feebarul, dara dalu ko, lii nee na leen ba ndigg li yàgg na.
Mango pitax ak moo ko bëgg ak këppatal pitax.
Macha Allah.
Bu manqué di ci émission bi.
Non, day ñëw. Non, moom léegi abonné.
Léegi mbirum Ousmane. Damay wax toujours ne dafa niroog lu bëri yonent Yàlla Yusuf. Gis ngay jawriñ, ñu bëri bi ñuy jàngat soratu Yusuf, dañuy wax ne lan moo tax Yusuf ci diir bu gàtt bi Égypte problème yi ñu amoon yëpp Yusuf réglé ko. Bi mu génnee kaso bi.
Diir bu gàtt.
Diir bu gàtt. Kenn xiifatul, problème amatul. Ñu ne li ko may, Youssouf laataa muy jël poste bi mu jël, askan wi yëpp dañ koo bëgg.
Am solo de.
Waaw, ñëpp a ko bëgg. Comprendre nga? Parce que ñi nekkoon ak moom ci kaso bi, ku génn da ngay yóbbaale information li mu nekkee ci kaso bi.
Baaxaayam.
Baaxaayam. Rawatina nag bi mu génnee ba firi gént gi. Bi buur bi géntee, gaa yi naan ko lii adgaasu axlaam, nelaw yu jaxasoo la rek. Ba mu yeggee ci Yusuf mu firi gént gi.
Firi gént gi.
Ne leen nag problème a ngi ñëw, 7 at yu métti dinañ ko dund. Ci tënk. Mais su ngeen bëggee génn ci problème bi, 7 ans yi lu ngeen bay na ngeen ko yaxanal.
Conservé.
Bu leen ko bojj, bàyyi leen ko ci gubi dugub bi.
Toujours xam-xam day ñëw.
Waaw, bi mu tegee plan bi, plan bi jàll. Toujours lu mu teg rek, plan bi bu woowee nit ñi ci mbay, peuple bi dañuy fanaanee bay ba bët set, yendoo bay ba bët set, liggéey bu mu leen woo nit ñi bëgg ko. Ñu ne kon doole maanaam dooleem dëgg, secret mooy amour bi mu amoon ci égyptiens yi. Moo tax mu gaaw régler problème yëpp. Te bu leen fàtte ne Youssouf du égyptien. Moom dañ koo dindi ci teen ba, def ko jaam, jàpp ko, jaay ko. Kon jaam maam mu nga dëkk ci Palestine. Donc mais gis nga ak cofeel gi ko Yàlla defal, réglé na problème mu réew mi. Mujj na li wër Égypte yëpp, ku ñàkk dund Égypte ngay ñëw ñu jox la. Waaw, kon problème réewam ak réew yu ko wër yëpp réglé na leen. Li ko may loolu mooy peuple bi dañ ko bëggoon. Président Ousmane, ñaari nit du ñu werante ci mbëggeel gi ko nit ñi bëgg. Wallahi dafa am benn année ñu dem màggalu Kazu Rajab, ñuy ñibbisi, man ak sama xarit Alaaj Mbàkke Silla. Ma naan ko: Mbàkke, est-ce que xam nga benn affaire? Ma ne ko: gis nga Sénégalais yi ni ñu mel ci Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu diine, noonu la ñuy meli ci Ousmane Sonko ci wàllu politique. Di nga gis ñu fanatique yi ci moom ci politique. Mu ne ma: yow lay wax ni ah Alamine, yow de affaire. Ma ne ko: baax na, mu ngi suñu kanam. Loolu yegg si nañ si wala yegguñ si? Yegg nañ si. Loolu mooy tax Sénégalais bi, man su ma gisee ñuy yéem alal ji ñuy joxe, daf may yéem, parce que li gën a cher alal joxe nañ ko mooy seen deret.
Ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan ndax Sonko? Ñaata nit ñoo pare fi ñu toll nii, bu leen Sonko ne woon xeex leen, ñu dem xeex, joxe seen bakkan? C'est parce que mbëggeel gi ñu am ci moom, kóolute gi moo jéggi dayo. Kon alal ji xëy na sax dafa doylu rek, mooy mënoon na gën a laaj lu gën a bëri lii. Mais li ci am solo mooy parti politique yi nañu roy ci moom, ñu fexe ba parti yi benn nit dootu ko financer. Parce que lii du problème mu nit, mais projet la. Sonko, ana ay frère am, ana ay cousin am, yan poste lañ yor ci parti bi? Kenn xamu leen. Parce que affaire bi du affaire u nit, affaire u mbooloo la, affaire u kàngam la. Ay bopp ñooy toog di xalaat, ku nekk la nga yelloo ñu jox la, ku nekk gis ci sa bopp. Mais tey parti PDS, mais problème yi ñu am yëpp mooy paa beeg doom ji la rek. Waaw, parce que moom parti dem na léegi, doomam a fi sës, doom jaa nga xatar toog. Léegi loolu parti lan la? Donc tey ni Pastef di doxee, nga xam ne ñëpp ci def seen alal, def ci seen koom-koom, mu nekk projet. Loolu defe naa Sénégal yi dañ ko war a sali. Nga xam ne beneen bi mooy dina wutal sa bopp xaalis, dina tax benn lobby, dina tax benn borom alal du ñëw di la jox xaalis ba pare di la tegal ay conditions. Loolu parce que tey bëri na ñoo xam ne dañ boo bëggee ñu jox la xaalis, mais xaalis ba lañ cay teg ëllëg, kenn xamul lan la mën a jural sa réew. Mais tey xaalis bi, tey ñëpp xam nañ ne parti bi gën a leer ni muy amee xaalis, fu muy jëlee xaalisam digg bëccëg, muy dajale xaalis, caméra yi di ko jël, loolu Pastef la.
C'est ça.
Donc lu ama am solo la.
D'accord, exemple la donc ci yeneen parti politique yi sa jëriñ.
Waaw, dafa am benn secret boo xamante ni dafa nekk ci la ñuy tuddee mahabba.
Waaw, mahabba, waaw.
Mahabba ci arab mooy mbëggeel.
Waaw.
Waaw.
Da lay tàqaleeg sa sago nag li ci ëpp.
Non, nit ki bu la bëggee.
Day tax
Waaw, loolu tamit mi ngi si quoi, loolu tamit mi ngi si. Xam Waaw, loolu.
Day tax luñ la wax nga gëm ko. Parce que fonds yi aussi tudd nañ ci fonds Qatar it ne, mais kenn du ko tudd. Dañ koy weddi.
Critique yu lui.
Non, j'aime bien.
Jar na taxaw.
Non, j'aime bien. Xam la moo tax ma ne j'aime bien?
Oui.
Daf ñuy jàngal, daf ñuy delloo ci Serigne Touba Cheikh Ibra. Serigne Touba ba muy ñaanal ñi ko toppoon, ku ci nekk daf leen ne: "Waxal li nga bëgg, ma ñaanal la ko." Ku nekk di wax li mu bëgg. Ba mu yegsee ba ci Cheikh Ibra, Cheikh Ibra dana ko: "Man naa lay gën a bëgg rek." Personne ne comprenait. Moom naa lay gën a bëgg rek. Waaw, gisoo yoon Yàlla ak yonentam yi. Yonent bu ci nekk am na lu mu la jagleel, mais ba mu yegsee ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ko wax? "Sama soppe."
Waaw.
Sama soppe. Xam nga nit ki moom bu la bëggee, xam nga tubaab sax wax na ko: "Qui aime capitule." Yaa jàngale ngeen ko. Lui, tu es le professeur.
Ñu ne le cœur a ses raisons Donc des fois, je comprends certaines dérives.
que la raison ignore.
C'est souvent des dérives de gens qui ont fait abdiquer leur raison.
Waaw, làkk ma ko ci olof ma ko.
Maanaam ñoo xam ni bu sa cofeel ëppee ci nit ki, da ngay dem ba dootoo am courage critiquer ko. Li ci ëpp da ngay jël say sam xel, yeew ko, lëmës ko ba mu niroog ab toogu nga toog ci.
Waaw, léegi nag loolu, xam nga loolu c'est le monde des philosophes, mais boo demee dans le monde des mystiques, dañu ne la le vrai sens de l'amour, c'est aimer et de ne pas attendre d'être aimé. Da ngay bëgg te doo xaar ku la bëgg. Yow mooy amour sans condition.
Waaw, dëgg la.
Boobu mooy amour bi nga xamante ni moo gën a kawe. Waaw, te nitu Yàlla yi, bu ñuy dem ci Yàlla, dañuy dem ba ci phase boo xam mécanisme bi leen di yóbbu ci Yàlla mooy mbëggeel. Mbëggeel googu mooy tax dootuñu yëg métit bi. Moo tax ni nga gis nitu Yàlla physiquement mu nekk kuy souffrir, mais xol àjjana lay dund, neex lay def. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Bon, dafa am loo xamante ni man dafa am benn synthèse bu ma defoon. Dama jàppoon ni fii ñaari sàcc ñoo am: sàcc boo xamante ni yaa koy tànn ak sàcc boo xamante ni moo lay tànn. Sàcc bi lay tànn mooy kii ñëw agressé la wala dugg sa kër sàcc la. Kooku moom moo lay tànn.
Moo lay ciblé.
Moo lay ciblé, parce que gis na nga am benn matériel bu mu soxla, mu ñëw sàcc ko. Mais sàcc bi nga xamante ni yaa koy tànn mooy sàcc bi nga xamante ni da ngay yeewu suba teel, sangu ba set, sol sa yére yu baax, sol sa parfum, dem tànni ko. Parce que ñun dañu jàppoon ni politiciens sénégalais ñëpp ay sàcc lañ. Ñu xëy suba ma dégg benn politicien bu taxaw ne: "Man musuma sàcc." Oh, ma ne ah.
Allahu akbar.
Sénégal taxaw ci digg ëtt bi, ci digg penc bi, doon liggéey impôt domaine, taxaw ne: "Man musuma sàcc, musuma jël dërëm bu ma moomul." Ku mën na wax ah, Parce que ñun bañ koy wax xamuñu ko woon. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Man loolu rek doy na ma programme, doy na ma programme, parce que dañoo jàppoon ni comme politicien yëpp ay sàcc leen. Benn mbindeef jóg ne man musuma sàcc. Kooku te discours am ba pare, discours am dëppoo ak dëgg quoi. Discours am dëgg, parce que bàyyi ñun ay esclave France lañ, dañ ko nul nangu. Mais tey jii boo xoolee l'économie, il y a combien d'industries français fii ci dëkk bi? Ah, la constitution est français, la monnaie bi c'est français, langue bi, culture bi c'est français. Loolu rek problème la. Mu teg ci daal di ne tubaab bi bàyyi leen ñu yëkkati leen seen conc bi ngeen teg suñu nodd yi di ñu exploiter. Est-ce que comprendre nga? Ba pare daal di ne état bi bàyyi leen di jox nu mu tuddati kii fiscal yi, di def ay kii fiscal étranger yi, exonération fiscale di ko defar étranger yi te waa dëkk bi di ko fay. Ñun baadoolo yi dañu sonn, parce que ñun baadoolo yi li ñuy fay ci fisc dafa betti, parce que ceeb bi état bi day dugal fisc bi ci ceeb bi, diwlin bi, suukar si, courant bi, ndox mi, location bi. Est-ce que comprendre nga? Ciment bi, ah, essence bi, ñun ñooy fay mbir yi. Boo ko defee ñuy defar multinationale ay exonération fiscale ba pare di leen faciliter ñoom seeni projet ak seeni société au Sénégal. Ñu ñuy takk jaam. Ñun soxlawuñ ñu industrie internationale yi, multinationale yi, soxlawuñ sénégalais yi lu dul main d'œuvre. Tu te contentes ci benn 50 000, benn 70 000, benn 100 000 wala benn, te l'administration du sénégalais ne paye même pas 200 000 personnes. Tu vois, yow 14 millions wala ñaata millions d'habitants Sénégal, yow état bi fayoo lu dul 14 millions, li ci fayoo lu dul 200 000, li des ci population bi yëpp c'est le secteur informel. Comprendre yow, durant 12 ans wu Macky Sall yi, lan nga gis ni Macky Sall état bi def na ko pour artisan yi? Lan nga gis ni def na ko pour agriculture bi? Naka nga gis ni def na def? Est-ce que yaa ngi na non wax ma non tam, est-ce que comprendre nga?
Mënuñu réduire à néant aussi.
Non, artisan yi, gis nga Jeylaani, Jeylaani, Jeylaani.
Ñu relativiser tuuti ah.
Jeylaani, boo demoon Europe, boo demoon Europe, économie bi cultivateurs yi ñoo ko yor ak artisans yi ak pêcheurs yi ak éleveurs yi, sàmmkat yi ak nappkat yi ak baykat yi, ñoom ñoo yor économie bi, parce que seen état yi dañoo fexe ba industrialiser ko. Est-ce que Ousmane Sonko dafa teg discours bi sénégalais yi gis ci seen bopp, bëgg ko, ne dañ koy financer projet bi? Loolu rek la, du leneen.
D'accord.
Et puis mu nekk nit ko honnête, nga xamante ne xaalis bi ñu koy jox moom jariñoowu ko, dafa am fu mu koy jaarale mu transparent.
Bëri na waa Pastef yu naaw ak seeni xaalis.
Ah.
Koppar yi ngeen doon dajale.
Beneen débat la.
Bëri na ci gaa yoo xam ne génn nañu réew mi. Xam nga yéen vous êtes souvent nag très habile.
Mais beneen débat.
Seeni ayib moom di ngeen ko nëbb ba du mel ni jali wundu. Mais li ngeen di nekk ci yéen moom di jolli nii, di jolli nii. Ngeen fexe ba mu xeeñ ñëpp.
Lu jar a bàyyi xel la, mais beneen débat la.
Bon.
Jëriñ daaneel.
Waaw, mais c'est bon. Man kay luy mango li ma ko bëgg a kii rek mooy ne Guy Marius Sagna dafa victimisé wu ba gars yi utal ko oto, utal ko kër, utal ko yëpp. Waaw, Pastef yi, man dama soxla oto bu may campagne, war gaynde yaag may bëgg rey quoi.
Billahi balaa ñu jox la ko.
Sëñ
Moom loolu rek la ñu bëgg.
Xam nga Tey fi jëwriñ daanelee fi laay jël.
Sëñ Mbacke, waaw.
Mu ci côté économie bi, dinaa ñëw ci mbokk mi. Fi ne ministre du tourisme ba mu gëjee liggéey kenn xamul kañ la. Ministre du transport ba mu gëjee liggéey kenn xamul kañ la. Amul benn bànqaasu ministère bu mën a dajale ñamu jaboote, rendre leen service ci liñ ko mission bi nga xam ne santoon nañ ko ko. Dafa mel ni ministre yi seen nekk ministre amul njariñ. Li may wax ne Macky Sall fal bi ñu ko fal mu nekk président, war a defar réew mi ak ñëw ci soxlay askan wi, loolu yitteelu ko. Yor ndomb ak président gi di ci doxal ak di ci dem fu ko neex ak di jaay sunuy ressources, dafa mel ni loolu rek moo ko ci intéressé. Tey par exemple, xam nga réew mi dafa bari ay côté yoo xam ne ay secteur la yoo xam ne benn bu ci nekk mun na développer réew. Tey bul fàtte ne Sénégal am na ressource bu ñuy wax zircon. Boo demee ma nga fële ca Jogo, dem naa fa ba teg ci sama bët. Mu ay ressources yoo xam ne lañ fay exploiter ay centaines de milliards la, te non seulement askan wa nga xam ne ñoo dëkk ci secteur boobu sax gisuñu ci seen bopp. Benn bu usine bi avancé ba egg ci ab dëkk, dafay mujj ne police sax la ñuy indi teg leen fa ngir askan wi duñ mën a kaas, ku kaas ñu dal sa kaw. Am na ci ay dëkk yoo xam ne dañ leen a déplacé yóbbu leen ci yeneen secteur yoo xam ne kenn mësu fa dëkk, ñu dëkk fa. Boo demee diggante Pire ak Tivaouane, am na dëkk bu fa nekk bu bees.
Boo xam ne ci biir usine ICS la ñu ne woon, ñu yëkkati leen fa, indi leen foofa, dàmp ñu leen, joxuñu leen xaalis bu war a mën a tax ñu dëkke nañ bëgg a dëkke, nangu seeni tool. Zircon boobu benn la ci. Phosphate boobu tey ay centaine de milliards la ci Sénégal di récolter. Tey amul benn ministère bu mën a sécuriser loolu ba Sénégal mën cee gis boppam. Wàllu agriculture, Sénégal bu mu gëjee doxal ci wàllu mbay ba gis ci boppam, kenn xamul kañ la. Lu bari ci li ñuy dundee dañ koy transporter di ko jëlee ci bitim réew, te ñun réew mu mag la ñu yor, réew lañ moo xam ne am nañ espace, am nañ ndox, am nañ nawet, am nañ lépp loo xam ne tey bu ñu soxlaa bay am nañ ko. Waaye financièrement ak organisation bu war a jóge ci président jaar ci ay ministre am la ñu amul, lu dul ay waxu kese. Lu jëm ci wàllu agriculture, benn yoon nga ciy dégg seen kàddu muy bu ndox.